Ñu ànd ak fédération bi nga xam ni itam mooy diwaanu murid yi nga xam ni taalibe yëpp dañoo lënk tëkku ci biir Daaru Xuddus. Xam nga sëñ Ousmane ñu daan ànd liggéey bi mu ñëw jiite ko, waaye mu am empêchement, moo tax ma ànd ak ñoom ñëw teew fi ni ma fi daan teewee. Nuyoo boobu nag nuyoo sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Mountakha la, ndax lépp lu ñuy def ci bis bi moom lañ koy defal, moo koy jiite ba lépp mat. Kon ñu am tawféex bi ñu ñëwee tey jàpp bis bi fekk nañ ci biir dëkk bi, loolu lépp di ndimbal. Bés bi nag dañu ko tudde màggalu Daaru Xuddus, waaye màggalu lislaam gépp, umma islamiya la, màggalu yoonu murit la, màggalu njabootu Sëñ Tuubaa gépp la. Dafa fekk nag ni Daaru Xuddus lañ koy defee, waaye màggalu yoonu murit gépp la. Muy bis bi nga xam ni ci la ko tedd gi wàcce liggéey fii ci Njaaréem, te mu waxoon Seex na Cheikh Mouhamadou Moustapha ni ko seen lépp mi ngi aju ci bis bu ma génnee àddina ngeen yóbbu ma Tuubaa denc ma fa, te xat damul, maanaam coow amul, werante amu ci, xëccoo amu ci, xeex amu ci. Su boobaa li ngeen bëgg lépp di ngeen ko am. Waaye su ngeen xoolee ba loolee amul, foofu la seen lépp yem. Cheikh Moustapha ci ak matam ak xelam mu ko Yàlla may mu lengante ba li sëriñ bi bëggoon mu indi ko Touba. Te sëriñ bi waxoon na ni bis bi ko gënal ci bis yi mooy bis bii nga xam ni ci la génn àddina di daje ak boroomam, ndax moo ko ñaan bind ko ci xasaayid yi. Kon mën nañu wax ni bis bi gënal sëriñ bi, bis bii mooy bis bi nga xam ni ci la fekk daje ji ak boroomam ngir jot ci ak payam. Muy bis bu rëy, bis bu tiisoon boo xam ne moo joxoon ndigal Cheikh Moustapha mu koy màggal. Mooy màggal gi nga xam ni moo jëkk am ci yoonu murit ginnaaw mawluut gàmm gi nga xam ni ku tedd ki doon def fii ci Njaaréem depuis 1902. Kon bis la boo xam ni mooy mag ci bisi yoonu murit. Ndax day mu waxoon ni suñu borom malaaka yim yabaloon ñu jël ci sëriñ bi, su màggal gi dellusee dañuy ànd ak dañuy ñëwaat ci dëkk bi di sargal ak di saafoonte ñi nga xam ne ñoo fi fanaan. Moo taxat mu sàkk woon ci ni fépp fu ab taalibe nekk wala jullit, su màggal gi ak seen nga ñëw Tuuba fanaan fi màggal ko nu ànd nu dëppook sunna. Loolu moo waral Cheikh Moustapha daan ko def ba 1945 mu bàyyi ko fi. Serigne Cheikh Mbaye Gaynde Fatma wéyal màggal gi di ko woote ci jamono ju jafe, waaye mu amuk dogu ca ne ko waajuram doon defe ak nam ko santaane woon ba 1978 Sëriñ Mbàkke Madina wéyal ko ba bàyyi ko fi. Sëñ Mouhamadan Xarilu waajuru Sëriñ Baara mi wéyal ko ba bàyyi ko fi. Sëriñ Xaadim Mbàkke wéyal ko ba tey bàyyi Ahmadou Mokhtar nekk ci. Sëñ Aliou itam, sëñ Aliou wéyal ko ba bàyyi ko fi. Sëñ Xaadim wuutu ko moom it ba bàyyi ko fi. Bàyyi Ahmadou Mokhtar ne ci kanam njaboot gi di ko wéyal, ànd ko ñëpp nag, ànd ko njaboot Cheikhul Xadim gi, waaye ko di ko def ci kilifteef ak njiit ak teewaayu Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax moom day fanaan ci kër gu mag gi di ko màggal ba bët set. Bis boobu nag, monsieur le gouverneur, gis nañu ni amul benn bis bu ko gën a màgg, bu ko gën a yaatu, bu gën a sëriñ bi ci bis yooyu leen. Kon su Yàlla dogalee ngeen nekk fii, Yàlla dénk leen li mu leen dénk muy lu jëm ci wàllu état, li ngeen ci war a taxawee yépp ngeen wax ñu ne di ngeen ko taxawee, mënuñu lul sant leen ci ak gërëm leen ci, ak it ànd ko ak yéen nag. Am na nag benn poñ rek boo xam ni dégguma ko fi, muy poñ bi nga xam ni mbirum séeréer yi la, muy sécurité alimentaire, waaye xam naa di ngeen koy lijjanti ci suuf, boobu rek laa fi déggul. Kon ñu ngi leen a gërëm, gërëm chef de service yëpp, gërëm la commune de Touba. Mor, ñu ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay bi. Xam nañu li ngeen wax yëpp, même suñ defu woon réunion bi ak ndaje mi, Di ngeen ko def ndax xam nañ la, xam nañ sëñ Abdou Lahad Ka amu leen lenn lu sëriñ bi ak lu Touba. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax. May wax rek sëñ Ibra Cheikh Ndiaye, yéen comité d'organisation bi, ñu collaborer ak ndaw yi nga xam ni lu mel ni service commerce ak waa service d'hygiène. Xam ngeen su yu mel nii jubsee, képp ko amoon produit boo xam ne bu baaxul la, da ngay jéem a profité dugal ko ci biir marché bi ngir jaay ko. Donc ñoom nag war nañu ñëw kon ànd ak ñun, ñu jàppale leen ci loolu ba ñu liggéey fi liggéey boo xam ni kenn du fi lekk loo xam lu lay lor la. Waa ñi nga xam ne ñi saytu wàllu ndawal gi itam, soxna Jaara moom ñu sant ko gërëm ko, ndax dañ ko fàttee def rek ci nu mu tuddati bi PV bi, waaye ñoom liggéey bu am solo lañ fiy liggéey. Kon ñu sant leen bu baax yéen itam, ànd ko yéen bu soobee Yàlla. Wax rek ni màggal gi fu ne rek la waaye di jóge di fi ñëw. Dëgg la, sécurité bi, muy waa gendarmerie, muy waa police, muy waa eaux et forêts, muy waa douane, ñiy ñëw dañu war a xam ni foo gis takk der, sa jëmm moo ko fa bàyyi, sa jëmm moo tax mu taxaw foofu, te taxawaay yu metti lay doon, yenn fanaan ci naaj wi, te la muy daj lépp sa jëmm rek ak sa kaaraanga moo tax mu nekk fa. Kon ñu maslaa ak ñoom, lañ ñuy digal mbaa fa ñuy orienté, ñu déggoo ci ak ñoom te xam ne suñ njariñ rek lay doon. Waaye ñoom it ñu ñaan leen ñu yombal ci luñ mën a maslaa, ñu maslaa ci. Gis ngeen accident bi am tey fii ci Louga, dafa faatu ci ay nit ëpp na 20 ak lu topp, te loolu li koy waral bari na. Mën naa am ci oto bi la, mën naa am ci ki koy dawal la, mën naa am ci yoon wi la ak taw bi, yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel. Tey oto boobu bu fekkee dafa surcharge tey doon na gën a metti. Kon yooyu nga xam ne ñoom takk der yi ñooy ne ci suñu wet di ñu ci laaye biire, nañ leen bàyyi xel ci loolu, ànd ak ñoom ci loolu, ndax suñu njariñ rek la. Kon monsieur le gouverneur, ñu ngi wëlbati di la sant ci turu njaboot gi, ci turu Baye Ahmadou Makhtar, di sant say kilifa, ministre de l'intérieur ba ci premier ministre, ndax màggal gi yépp seen màggal la, ba ci président Macky Sall, di ko sargal ci grandeur bi mu am ba jël li mu jël, muy lu diis, waaye nit na mu toll lay jëfe. Ndax ñun maa ngi fàttaliku maanaam conseil con nu mu tuddati, constitution bi mu ko yeesal, dafa ñëw Cheikh Sidi Makhtar ba muy wax, maa ngi toog ni ko dama fas yéene kenn dootu fi am lu ëpp ñaari mandat, te dama koy vérifier ba nga xam ne kenn dootu ko mën a nu mu tuddati. Kon suñ dee xool loolu, jamono yi yëngatu, wax yi bari, bëgg-bëgg yi bari, moom mu am matuk la mu waxoon mu sàmm ko, loolu ñu ngi ko ci sargal te ji ko ñaan Yàlla suñu borom mu may ko lu gën ak lu ëpp, ndax kenn mënut a nekk ci àddina lu nekk lu wees président, teraanga mënut a wees loolu. La ca def nag mooy wér-gu-yaram ak wér-gu-yaram ak gudd fan ba mën a continuer di jariñ Sénégal. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di wax ni màggal gaa ngi incha allahu le 6 la, set setal bi le 7 la, le premier la, mardi le premier la incha allahu, talaata benn fan ci weeru août lañ koy def. Kon monsieur Mor Lo, bis baa ngi noonu ci seen loxo, yéen waa commune bi ak taalibe yëpp ñu leen ci woo, waa UGC wala nu mu tuddati, am na lu bees lu SONAGED, yéen itam fépp fuñ mas a woote ak màggal gis nañu kenn du leen fa jiitu, kenn du leen ci man, te yéen a fay jiitu. Donc yéen ñëpp ñu ngi leen sant, leen gërëm, di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, te kenn bañ fee gaañu, kenn bañ fee accidenté, jàmm rek am, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Barakati rasulillah, jërëjëf.
Waaja tëj jotaay bi rek, ginnaaw bu ñu féetalewaat suñu nuyu ak suñu ziar si khalife général des mourides, sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sëñ bi wax na ko léegi, tey foog naa ne bés bi ñuy def nii ndaje, Yàlla def na sëñ bi mun naa ne fi la fanaan si biir, kon foog naa ne tamit mun nañ ne tawfeex la dajal. Di ñaanal également sëñ Amadou Makhtar Mbacké, xalifu Daaru Xudoos, ak njaboot gi yëpp, suñ borom sàmm leen te aar leen. Lii nga xam ne nag moom lañ sumb léegi rek muy waajal bés bi, te foog naa sëriñ Cheikh Thioro Mbacké dellu si na ci soxla bés bi ak dayo bi nga xam ne moom la am ci yoonu murit, mais également ci diine l'islam. Foog naa duñ ci àdduwaat. Wax nañ li nga xam ne moom lañu xalaat ne suñ ko defee ànd ko comité d'organisation bi.
Suñu borom mën nañoo dimbale ba bos bi jàll ci jàmm. Muy secteur yëpp yi nga xam ne war nañ ko ci mën a soxla ci wàllu wër gi yaram, foog naa ne lañ ca àddu muy juróom-ñaari poste avancé ak ñeenti ambulance. Waaye également ñu xool rek nu ñuy renforcer en personnel, mais également médicament, le dispositif, parce que foog naa ne loolu dina ci am solo. Ci wàllu cet, muy désinfection des concessions, loolu service d'hygiène foog naa dina ci lëkkaloo commune Touba Mosquée, ainsi que saupoudrage. Foog naa ne wax nañ ko ci, ndax jamono nawet lañ ne ak yow, foog naa ne suñu saupoudré dëkk bi aussi dina ci baax pour quand même lutter contre la prolifération des moustiques. La ca des rek mooy ànd ko commune, su fekkee am nay jafe-jafe ci produit yi, ñu mun koo teel a xool lañ ci mën a àddu. Ci wàllu assainissement également, ONAS dina ci dugal loxoom ci camion de vidange, mais également commune Touba Mosquée engagé wu na pour également def ay voyages yi nga xam ne mun nañ ko lim ci 150. Nawet aussi lañ ne, et là ñu wax rek sapeur pompier, ONAS, surtout axe routier yi nga xam ne mooy jëm ci Daaru Xudoos, ñu fexe ba évacuer ndox yi nga xam ne ñooy tere dem beeg dikk bi. Su laajee nag ay jumtukaay, ñu teel a def expression des besoins, on a mooy li gën, mais également commune Touba ak li jumtukaay mu jot amas néew, ñu boole ko, am nañ ci yaakaar suñu borom mën nañ ci defal ndimbal. Wàllu ndox, foo naa loolu aussi amul, du am yenn jafe-jafe yi, ndax camion citerne yi toll na ci 6 yi nga xam ne moom ngeen àddu, te foo naa li fi nekk Touba su ko matul tamit jege na ko. Kon yaakaar naa ne loolu dina mën a jàppandi. Li ci des rek mooy la gestion, muy le contrôle. Loolu également ngeen lëkkaloo seeg l'autorité administrative, le sous-préfet de Ndam. Su dee diggante bi am nay jafe-jafe la rëq rek, ñu teel koo yëg, xool nuñ koy mën a jubante. Wàllu courant, foo naa ne li ngeen ci addu muy miir hors délestage 3 fan lu jiitu màggal gi ak 3 fan après, waaye toppatoo également l'éclairage public. Loolu Senelec ak commune bu Touba Mosquée dinañ ci ànd liggéey ci, ndax foog naa ne day dimbale également takk der yi ci wàllu kaaraange. Groupe électrogène également pour éviter su dee coupure am na, mu mun a jël le relais. Loolu également engagement la yoo xam ne Senelec àddu na ci. Li ci des rek mooy wàllu kaaraange. Foog naa ne commissaire spécial de Touba, ñoom ak la gendarmerie ak les sapeurs pompiers dinañ jël matuwaay ba nit ñi mën a ñëw si jàmm, jéem a màggal si jàmm, dellu si jàmm. Waaye mu am ñaar rek yoo xam ne dañ ko waxoon léegi sasaat bu commissaire spécial bu Touba, mooy li jiitu màggal gi ñu def ay opération de patrouille ci li wër Daaru Xudoos ak lépp loo xam ne xaw na koo jege. La ca des mooy contrôle yi ñu xaw koo yëwanal, waaye tamit li nga xam ne tamit mënul ñàkk moom, il faut que ñuy saytu. Waaye nag lépp loo xam ne mën nañ koo dimbale te du yàq dara ci dem beeg dikk bi, foog naa ne nañ ko ci def incha allah. Wàllu saytu ñam yi également, muy commerce ak élevage, surtout si njëg yi, ñoom également dinañ indi seen ressources humaines ba incha allah rabi marché bi ñu approvisionné ko correctement, mais également produits yi nekk des produits de qualité. Leneen rek mooy fi ñuy jeexale, c'est l'organisation matérielle. Dégg nañ lim bi, dinañ ko jébbal suñuy kilifa, muy ministère de l'Intérieur, ci appui logistique bi nga xam ne moom lañ ciy xaar. Li nga xam ne nag jàppandi na au niveau de la DMTA, dinañ ko mobiliser, teel koo indi incha allah rabbi. Mais yéen moom il faut ñu tàggaan ko ci kaw rek, wax bés bi ngeen xalaat ne moom ngeen bëgg mu jàppandi. Déjà peut-être foog naa ne déjà suba nañ def tout ba lii nga xam ne jot nañ ko fee wax, dañ ko tënk si ay kayit, jébbal ko service yi nga xam ne ñoo nekk Njaareem, mais également ñi nekk au niveau central. Maintenant pour le suivi, foo naa ne xat na boo xam ne pour defaat ndaje day jafe, waaye foo naa le préfet de Mbacké ak comité d'organisation bi am na si yoo xam ne par téléphone mun nañ ko di ko suivre. Maanaam su dee secteur boo leen gis ne am na sooxe ci liggéey bi, dangeen koy wax préfet Mbacké, sous préfet bu Ndaam mu wax ko préfet bu Mbacké. Su boobaa ñun dinañ ko jot, kilifa dañ ko jot, duñ si mën a jubanti juba. Su fee nekk am na loo xam aussi tënuñu, ñu am honnêteté aussi wax leen ne kat affaire yi mujjul lijjantiku. Loolu moom mooy ni nga xam noonu lañ fas yéene ànd ak yéen, di ñaan suñu borom yóbbu si jàmm, ndax foog naa defaat ndaje ci digg bi day xaw a jafe pour mën a def le suivi du Magal Darou Khoudoss, mais n'empêche ce sera fait avec les autorités administratives.
Di ñaan rek suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm, incha Allah, ba lépp lu ñu si ñaan suñu borom defal ñu ko ci réew mi. Donc sur ce, nous levons la séance. Jërë ngeen jëf jëf.